Sëñ Ahmed Badawi mi nga xam ne it sunu mbokk di sunu xarit. Moom wax biig sax ne daa bëgg ngeen ñëw fi. Ma sànni ci ay kàddu. Waaye moom itam di nit ku laabiir, ku lewet. Waaye di ku am xam-xam. Te amuk taalibe. Te déggoog Sëñ Muntaxa itam. Te liggéey bi ñor ko tam yeyoo ko. Kon itam teg gi mu ko teg ci loxoom it, dafa dal xelum mboolem mbokk yi. Te sedd seen xol. Loolu it di lu am am solo ba tax na noo ngi séntu tàmbali gi. Tey ñaan rek suñ borom dimbali nu, gàttandu nu ci yërmandeem, bañ am ci tawfeex, am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa.
Kaddu yi bëgg nañ ci lool, macha Allah. Waaye boo ma xamee si lu gàtt rek, mu mel ni université bi mën nañ wax ne ñaan gu nangu la, ndax ku tedd ki Cheikhul Khadim radiallahu anhu bindoon na ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yazulu al ada wal jahlu wal kabr. Université bi ñëw. Kon mën nañ jàpp ne daal ñaanam nga mu ñaanoon, borom bi subhanahu wa taala nangu na ko si jamono bi.
Mel ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa dafa mottali, ndax Cheikh Abdoul Ahad moo ko tàmbali woon, kon mooy mubaarakul ibtidaay. Waaye waxoon na ne tàmbali naa ko nag, waaye dana yeexu yoon. Kon dana yeexu yoonam boobee dafa jàppoon ne si ci loxol Sëñ Muntaxa lay mottali ko. Kon junj boobee la woon. Kon da ko tàmbali, muy tàmbali bu barkeel, bàyyil ko ko fi, waaye mu jaar ci loxo yi ku fi mas a jaar rek def ci lam ca war a def. Waaye ndeke mujj gi ci moom lay sottee. Kon muy may moonul intihaay. Kon nag bokk na ci tawfeexi Sëñ Muntaxa àggeeli liggéeyu nesari Sëriñ Tuubaa ji, te mooy daara ji. Nag dafa bokkoon ci nesari sëriñ bi, ndax mel na buñ dee wax ay mébétam mooy jumaay Tuubaa ak daara joo xam ne li jege Sénégal lépp, réew yi yëpp duñ jëggaaneeti xam-xam feneen, fii rek lañ yem. Loolu waajaloon na ko ba wuti woon na téere yi nga xam ne booba téere jafe na, waaye wuti woon na téere yi nga xam ne bu daara ji noppee ci lañ war a jànge. Defoon maktab bu ama am bu rëy rëy boo xam ne feesu na dell ak i téere ngir waajal loolu, bàyyi woon ko xel lool it. Kon nag Sëriñ Tuubaa du fi jóg. Sëriñ Tuubaa ma ko santaane woon, Sëriñ Tuubaa àggale na ko ci zaahir ak ci baatin, ba tey jii ñu war ko ubbi, mu doon ndamul yoonu murit di ndamul jullit yëpp it, ndax defuñu ko ngir ne ab murit rek fi jàng wala ku sant nanga ma fi jàng. Ab jullit moo fi jàng ngir xam diineem. Ab jullit, jullit yëpp la ko ubbil. Kon nañ xam ne daaree jullit yëpp la, fu waay mën a ne te bëgg a jàng, bëgg a xam, ubbil nañ la ko, mën ngaa ñëw ci condition yi yomb, njàngin wu sell wu baax, te dëppale ko njàngin wi nga xam ne moo dëppoog liñ naan sëriñ bi moom tarixam tarixa wasatiya la, dafa digg doomu. Waaye itam daf ko teg ci xam-xam, al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Université bi boo ko boolee mooy ñett yi. Kon ku fa jànge da nga am xam-xam bu am njëriñ, ndax xam-xam dana am ku jànge xam-xam defe ne am xam-xam la am, waaye xam-xam day mujj lor ko, ndax luy lore la cay jàng, benn mu lor boppam mbaa mu lor moroom. Moo tax sëñ bi al ilmu naafi fii na xam-xam bi ñu fiy jànge boo am njëriñ la, ànd ak teggin yu gërëm, ànd ak di jëf yiw.